Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuubaa. An Abi Darrin Jundab ibn Junaada radiyallahu anhu qaal: qultu ya rasulallah, ayul a'malu afdal? Qaal: al imaanu billahi wal jihaadu fi sabilih. Qultu: ayu riqaabi afdal? Qaal: anfasuha inda ahliha wa aksaraha samanan. Qultu: fa in lam af'al? Qaal: tu'inu saani'an aw tusni al aqraq. Qultu: ya rasulallah, ara'ayta in da'aftu an ba'di al amal? Qaal: takuffu sharraka an innaas fa innaha sadaqatun minka ala nafsik. Muttafaqun alayhi. Abu Darrin Jundab Ibnu Junaadata, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, nee na waxoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: ya Rasulullah, ayul amalu afdal? Yan ci jëf yi mooy yi gën? Qaala: al imaanu billahi wal jihaadu fi sabili. Yonente bi ni ko: gëm Yàlla ak jihaad ci aw yoonam. Mbokk yi, gëm Yàlla soo ko defee rek dana tax jëf yi ngay jëf ci yoonu Yàlla mën a nangu, waaye soo gëmul Yàlla, loo mën a jëf lu mu baax baax du jariñ dara. Qultu: ayu riqaabi afdal? Nee na moo wax yonente bi ne ko: gan ci goreel jaam moo gën kuy goreel jaam, ban jaam ci jaam yi nga goreel ko mooy bi gën? Qaala: anfasuha inda ahliha wa aksaraha samanan. Yonente bi ne ko: ka gën a foor fa ay ñoñam ca ëpp ci ak njëg, jaam bi nga xam ne moo gën a bari ay njariñ ci kilifaam, bu ko doon jaay itam maanaam ci wàllu njëg mooy gën a seer, ci wàllu liggéey tamit moo gën a mën a liggéey, liggéeyal kilifaam di ko jariñ. Mu ni kooku kon mooy ki gën a foor ci ay ñoñam. Qultu: fa in lam afxal? Nee na mu wax yonente bi ne ko nag su fekkee mënuma def yooyu. Qaal: tu'inu saani'an aw tasma'ul aqra. Yonente bi ne ko: dimbalil aji liggéey ka nga xam ne gis nga ko muy liggéey, moo xam day jël ay bagage, néew doole ca la muy def, nga dimbali ko, jàppale ko, wala koo xam ne lottu na ci la muy liggéey ci am ca xeeñteef, maanaam koo xam ne maanaam amul ak seetantal ci la muy liggéey, nga gindi ko ca loolee nga xam ne bu fe tane nga ko ca la muy liggéey. Qultu: ya Rasulullah. Yonente bi daat koy dellu wax ne ko: arayta in da'aftu an ba'dil amal? Ndax gis nga su fekkee ne néew naa doole ci lenn ci jëf yooyu? Xool, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko nag: takuffu sharraka anin naas, fegal saw ay ci mboolem nit ñi, fexeel kon ba maanaam bul lor nit ñi. Aw ay daal maanaam woo xam ne mën naa dal ci kaw doomu aadama, na nga fexe bu mu jóge ci yow. Fa innaha sadaqatun minka ala nafsi, ndax loolee kat sarax la ci yow ci sa bopp. Kon mbokk yi, maanaam yooyu yëpp nga xam ne ay mbir yu kawe lañ, ay mbir yu foor lañ ci ay tiyaaba ak ay yiw yu bari yu kawe fa borom bi subhaanahu wa taala. Soo ko mënul nag, na nga fexe ba maanaam wépp ay woo xam ne mën naa dal ci kaw nit ñi, na nga fexe ba muy bàyyi ko ci yow. Fexeel ba nit ñi mucc ci saw ay, waaw, nit ñi mucc ci loroo xam ne maanaam dana bàyyi ko ci yow jëm ci ñoom nit ñi. Kon daal bul lor kenn yow, bul sonal kenn itam, teel sa bopp ba maanaam aw ay du bàyyi ko ci yow di jëm ci nit ñi. Loolee kat aw yiw la woo xam ne wu màgg la, tiyaaba ju màgg nga ca joo xam ne maanaam dana mën a wecc li nga xam ne mooy lim doon laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ko joxee masala ci moom waa ji nga xam ne Abu Darrin Jundab ibn Junaadata moom nga xamante ne dafa wax ne wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: damaa bëgg nga wax ma ban jëf mooy jëf yi nga xam ne moo gën ci jëf yi, ayul amali afdalu? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ko wax ne ko: al imaanu billahi wal jihaadu fi sabili. Jëf yi gën ci jëf yi de mooy gëm Yàlla, muy tawhid ju wér, gëm Yàlla, waaye itam jël sa alal di ko def ci yoonu Yàlla. Loolu tamit bokk na ci jëf yi nga xam ne moo gën a màgg. Waaye jël saw doole ak saw ñaq di ko def ci yoonu Yàlla, loolu bokk na ci jëf yi nga xam ne mooy jëf yi gën a màgg. Nga gis ne kon moom Abu Darrin moom bi mu laajee yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu, yonente bi tontu na ko ni ko daal maanaam jëf bokk na ci jëf yi nga xam ne ñoo gën a màgg fa borom bi tabaraka wa taala Bokk na ci jëf yooyee mooy ba ci njëkk mooy gëm Yàlla, al imaanu billah, gëm Yàlla. Ndax nit ki bu fekkente ne gëmul Yàlla rek, bépp jëf bu mën a jëf lu baax, lu mu baax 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 rek du ko jariñ dara fa boroomam. Masalan tey nit koo xam ne nekkul tuubul, nekkul ci diine, lu mu mën a jëf, lu jëf ja baax baax baax, lu mu baax baax rek du tax mukk mu yam ceeg ki nga xamante ne si dafa nekk ci diine. Déedéet, suñu boroom reconnaîtreul jëfam joojee. Loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Maanaam nit ki ngir nga mën a jëf, sa jëf mën laa jariñ sa diggante ak sa boroom, faw da ngay gëm Yàlla ba noppi. Kon moo tax mu ne ko li njëkk ci doomu aadama, jëf ju mu mën a jëf mu ëpp njariñ ci mboolem mbindeef yi, loolu mooy al imaanu billah. Waaye wal jihaadu fi sabilihi, maanaam bokk na ci jëf yi ëpp njariñ mooy di jël sa alal wala sa doole wala sa leneen di ko def ci yoonu Yàlla. Tey gis nga jàkka joo xam ne gis nga ni wax dëgg Yàlla melul na mu war a mel, te nga yor loo ko mën a defare nga defar ko, ak yeneen ne ca war a ànd yëpp nga taxawoo ko noonu, nga taxawoo ko noonu. Noonu la ko toppee, mu laaj ko ni ko nag kon ndax mu jël ci masala ni ko ndax bu ma doon goreel jaam, ban ci jaam yi mooy jaam bi nga xam ne moo ëpp tiyaaba ci bu ma ko goreelee? Yonente bi ni ko mooy jaam bi nga xam ne moo gën a cher ak njëg, waaye moo ëpp itam njariñ ca ka nga xam ne mooy kilifaam. Loolu lim ko ci jàngal tamit mooy jamono jooju jamonoy jaam moo xewoon, mu jox ko lu mel noonu. Waaye kon da nga ciy dégg ni kon tey ji ci ndimbal yi rek mën ngoo jël ci ne ban ndimbal moo ëpp solo kon ci jamono ji, nga ne ah mooy dimbali nit koo xam ne sonn na lool te soxla ko, nga am loo ko mën a dimbalee nga dimbalee ko. Loolu kon day lu am solo. Ba ca toppaat mu ne ko nag léegi su fekkente ne man awma moyen yooyu, maanaam awma dooley mën a dimbalee, awma dooley mën a def jënd goreel ab jaam, awma dooley mën a doole yooyu yëpp awma ci benn, man daal am naa al imaanu billah, waaye amaguma man maanaam amaguma kattan, amaguma alal ju bari ju ma mën a def, lot naa ci dimbali ay nit rek yu mel noona. Yonente bi ne ko kon na nga fexe ba na nga mucc, na nga musal sa bopp ci nit ñi ci aw ay, seenu ay, maanaam saw ay, na nga ci musal nit ñi, na nga fexe ba nit ñi buñ am benn ay wuy jóge ci yow dem ci ñoom. Kon loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci Nourou Darayni, ci YouTube beeg Twitter beeg Instagram bi, WhatsApp beeg fépp. Ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax, di nuyu itam suñu sponsor officiel, di leen jaajëfal, di leen ñaanal comme ni ma ko faral di ñaane rek, suñu borom barkeel leen comme ni mu barkeele xaddis yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy quincaillerie industrielle Dieng et frères. Ñu ngi leen koy ñaanal, di ko ñaanal mboolem sponsor yi ne ci kër gi yëpp, di leen jaajëfal, di leen jox daje incha allah ba suba ci waxtu ci beneen xadis. In uridu ila al islaha mastatu wa ma tawfiqi illa billah, wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bëgg am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah.